Non, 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 s'il vous plaît, s'il vous plaît. Vous, nous autres journalistes, arrêtons ça. Il n'y a pas deux ou trois oppositions. Il y a une seule opposition au Sénégal. C'est une seule et unique opposition. Dafa am képp koo xam ne ànduloo ak Macky Sall ci ni muy doxale, opposition nga bokk. Maintenant doxalin yi moo wuute. Am na ñoo xam ne dañuy kurpeñ, am na ñoo xam ne dañuy jël bool di tëgg, am na ñoo xam ne dañuy mortal combat, am na ñoo xam ne et cetera, et cetera. Ñun fi ñu féete mooy sago. Xam nga réew moo xam ne bu takkee sa alal jëm ca, da ngay xool noo àndeek dal te mën a seet lu doxal réew mi. C'est ça la réalité. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi yëpp, kenn ku ci nekk yéeneem mooy defar Sénégal, parce que loo bëgg a jiite doo ko yàq. Mais nag bu fekkee ne kii ñu jàkkaar lool gaynde gu tëx la, déggul jat.
Ndeke sénégalais yow la ñu bëgg quoi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah Sénégal.
Waaleykum salaam waay.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, yaay booy.
Mais Sénégal namoon naa leen.
Yaay, ñoo la raw.
Sénégal, Macky Sall du nit moo ma tëj nii rek.
Xoola, xoola, xoola. Il faut
Macky Sall tëj na ma fi nii pour 5 jours rek. Daal moo bon.
Nee na tëj na ma pour 5 jours nii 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 rek.
Nii ci kaf rek, ci kaf nii, kaf nii.
Waa ci foo.
Ci doxantu rek.
Ci doxantu rek mu kaf ba téye ma. Non mais fii Sénégal du réew, jaay leen ko jox ma sama wàll, damay ñibbi.
Non, non, ah non, non, yow xam nga.
Yaay, foo jëm?
Non, mënoo dem fenn.
Mbaa du waa ji du nante.
Bande saa jox ma sama wàll ma dem. Ñim réew laa wax. Ngeen jaay ko jox ma sama wàll. Dama koy wax à travers la rajo. Askan bi ma bokk, man maa ci njëkk a dugg prison.
Lay dëgg.
Askan, waxuma xeet de.
Dëgg la.
Askan bi ma bokk, maa ci njëkk a dugg prison. Macky Sall tooñ. Te defuma dara. Waaye nattu Yàlla fu nekk lay jaar.
Dëgg la.
Te li ma leen wax ci procès bi ñëpp di dégg. Ndax bu ma ku ma xam doo ma delluloo ginnaaw, ndax man xaw ma dellu ginnaaw.
Tigi fa nga bokk la.
Déthié Fall Ndiogou sama maam 1549 ba muy dem di xeex ak buur ba Jolof Leylu Fuli fakk amul 17 at. Du ma dellu ginnaaw, maa bañ.
Dëgg.
Déedéet.
Dëgg.
Dama leen ni man su ma xëyee suba tey kër Barthélémy Dias laa yenn. Bu ngeen mënee jàpp, saa yu ngeen yeewoo ut leen kaar di ma jàpp, ndax saa yu ngeen yeewoo jàpp ñu ngeen di tere, loolu laay def.
Ndeysaan.
Di sant Ousmane Sonko. Sénégal laay waxal nag. Di ko sant bu baax.